Ñëpp ngi ko doon xaar, mujjee na yëkkati ay kàddoom. Krépin Diatta def sortie bu njëkk ginnaaw gaañu gaañu bu metti bi nga xam ne dal na ko. Krépin Diatta di xamle ne am na lu ko naqari, rawatina ak ngir équipe nationale bu Sénégal ak AS Monaco. Li ko waral doon ginnaaw bi mu amee ab gaañu gaañu ci óomu càmmuñam bi, moom sax daañu ko opéré ci fan yi ñu jëm. Loolu nar ko xañ bokkam ci Coupe d'Afrique des Nations bu war a amee ci Cameroun ci weeru janvier bi ñu jëm ak Sénégal, naka noonu it li des ci saison bi ak clubam bii di AS Monaco. Ci ab post ci Instagram, milieu de terrain sénégalais bi di ci yokk ne lii yëpp jàpp na ne ndogalu Yàlla la, rax ci dolli di xamal ay fansam ne dina liggéey bu baax ngir ñëwaat ak doole. Ci fàttali, gaañu gaañoom bi moom Krépin Diatta mu ngi ko am ay bés bi ñu weesu ci match championnat de France bu doxoon diggante clubam bi di AS Monaco ak Lille. Mu bari bàyyi woon ay naataangoom ci terrain bi ci 46e minute bi ginnaaw bi mu dugalee benn but.